Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yangoog la xew ci Assemblée nationale lañ koy dooree, ñeel ñaari proposition de loi boo xamante ni dañ koo dugal. Benn proposition de loi bi nag, mbokk yi, di àddu ci mbirum fonds politique itam nag, beneen bi sax war a àddu ci mbirum patrimoine bu président de la République. Ak daal lu mënti am, mbokk yi, xibaar neen daal jamono bi moom njiitu réew mi am na 10 fan sax ngir itam nag joxe avis ca la nga xamante ni daal, mbokk yi, moom moo di ñaari projet de loi yooyee ne. Ci xibaar yi nag daal, bu ñu sukkandiku daal, neen nag membre bureau bi nag daal nañu itam nag déclaré nag la nga xamante ni nag moom moo di projet yooyu daal recevable. Neneen daal premier projet bi nag mi ngi nag itam daal addu daal ci la nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di loo xamante ni dafa jëm nag mbirum fonds politique, waaye nag daal, mbokk yi, mën koo encadré bu baax a baax. Waaye itam nag sax beneen bi daal moom moo di, mbokk yi, fexe daal ba président itam nag def la nga xamante ni moom moo di déclaration de patrimoine ci itam nag jamono bu nga xamante ni daal dafay noppee nekk président de la République fii ci diwaanu Sénégal. Ak daal lu mën ci am, mbokk yi, jamono bi daal nag ñuy xaare ni moom njiitu réew mi ci 10 fan yi sax ngir nag mu joxe la nga xamante ni nag moom moo di avion ci itam nag ñaari itam nag projet yooyu nga xamante ni daal, mbokk yi, jamono bi Assemblée nationale nag loolu la itam nag la bëgg a àddu ngir daal itam nag daal di mën a voter sax bu baax a baax la nga xamante ni moom moo di ñaari loi yooyu. Ñu àddu, mbokk yi, ci beneen mbir nag, wax ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Didier Badji. Moom daal nag daal nañ koy déclarer officiellement nit koo xamante ni nag daal dinay génn àdduna gannaaw 4 at yoo xamante ni daal, mbokk yi, dafa daal di réer. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Neen daal nag justice sax moom moo itam nag daal di acté ci li nga xamante ni nag moom moo di décès statut état civil am daal, mbokk yi. Jamono bi daal nag neen sax am na beneen itam nag tournant décisif, ndax neen daal nag moom sax mi ngi réeroon depuis mois de novembre atum 2022. Fàttali nag, mbokk yi, sax ñoom daal seen disparition boobee ni moom ak ka nga xamante ni daal moom moo di sergent bii di Fulbert Sambou daal itam nag, mbokk yi, daal nag posé woon ay question yu bëree bëri, ndax daal ñoom ñaar neneen sax dañoo itam nag daal disparaître daal, kenn gisu leen fenn. Tax daal nag ay interrogation yu bëree bëri, mbokk yi, amoon ci, ndaxte 5 fan sax gannaaw bu ñu réere woon daal neen daal ci leen daal di gisee néewup ka nga xamante ni nag moom moo di Fulbert Sambou ci itam nag large bu Cap Manuel bu Ndakaaru Njaay. Waaye tamit daal nag gisuñu woon daal benn trace bu nga xamante ni nag dafa nduroo ak néewup kii di Didier Badji. Mbokk yi, ñu àddu ca la nga xamante ni nag mi ngi xewoon foofee ne ca quartier Fann ok ñeel daal, mbokk yi, ab ressortissant chinois bu nga xamante ni nag dañ koo daal di faat. Xibaar neen sax daal nag ab benn gang bu nga xamante ni nag dañoo ñëwoon foofee ne ci appartement bi nag saa nag doon bu boo comme ay policier, yóbboon fa 50 million suñ koppar yi nag moo ko daal neen sax daal nag daal di nag yeew ba mu dëgër ña nga xamante ni ñoom la ñu fekkoon foofu nag di ay ressortissants indien. Ab enquête bu am solo bu nga xamante ni daal, mbokk yi, ñoom takk der yi daan nañ koy amal daal, mbokk yi, jot nañu itam nag ràññee sax juróom-ñeent nit yu nga xamante ni daal ñoom ñoo bokkoon ci mbir moomee ne. Biir juróom-ñeent yooyu sax neen daal nag am na ci benn agent commercial buy liggéey ci LONASE, benn chauffeur bu ministère des finances, benn chauffeur yango, mbokk yi, ak saa itam nag benn agent bu sécurité ak saa, mbokk yi, daal ak ay gros bras yoo xamante ni daal nag ñoom ñoo bokkoon ci ñaawteef boobee ne. Jamono bi daal nag, mbokk yi, ñoom ñëpp sax daan nañ leen itam nag placé sous mandat dépôt. Mbokk, jamono bii nag enquête baa ngi woy ni, mbokk yi, ngir ñu xam dëgg-dëgg lan moo sabab mbir moomee ne. Mbokk yi, ñu àddu itam rek mbir mu doy waar wu nga xamante ni nag mi ngi am foofee ne ca diwaanu Jama, gannaaw ay taw yu métte métti yoo xamante ni daal, mbokk yi, dañ ko fa nemmeekoon nag benn xale bu góor bu nga xamante ni nag mi ngi wokki turu Abdou Ndiaye, tollu 20 at nag sax, moom mooy itam nag daal di ñàkk bakkanam. Moom sax ñëwoon daal di liggéey foofu nag ci benn itam nag tool bu nga xamante ni benn autorité bu dëkk ci itam nag gox goxaat boobee moom moo ko daal di moom. Moom sax jege woon nag ca village bu ñu naan Kawe ci commune bu Ndiayène Pendao ci département Podor, arrondissement bu Thillé Boubacar. Nag neen sax moom xale bu góor bi foofee ne la daal di jógee. Ak itam daal nag lu mën tam daal, mbokk yi, daal neen sax jébbal nañ ko borom ibi nag ab lanke daal, mbokk yi, ci situation yi nga xamante ni daal, mbokk yi, noonu la itam nag daal di faatoo. Waaye itam daal askan wi jàpp daal, mbokk yi, saa yu nawet ñëwee rek lu mel ni day bëri loolu ci seen gox goxaat yooyu nga xamante ni nag itam saa neen daal dañuy sol nag ay pono yu nga xamante ni yenn saay moom moo leen di sànnil dënn boobee ne. Ñu wax itam, mbokk yi, ci beneen mbir bu nga xamante ni daal dafa ñeel benn élève boo xamante ni daal dafa waroon itam nag def bac sax, waaye loolee mujjeewul antu gannaaw daal ay menaces yu nga xamante ni nag xale bu góor bii di wekki turu Kamaane moom moo ko itam nag doon amal ci ndoddam. Tax sax daal, mbokk yi, xale bu jigéen bi sax waroon dem nag foofee ne ci Ziguinchor ngir amal examen baccalauréat am, waaye sax mujjeewul dem. Ak daal lu mënti am nag, moom procureur sàkku ret yoon daal di daan xale bu góor bi daal nag 6 weer yoo xamante ni daf ko tëdd ci 2 at yu ñu koy daan. Mbokk yi, daal ci kanamu sa atika bi nag moom xale bu jigéen bi neen daal mi ngi wekki turu Ka Jonn itam nag daal di ñëwaat daal, mbokk yi, ci ay circonstances yu nga xamante ni nag tey jii moom moo ko daal di poussé sax, mbokk yi, ba Moom itam nag bay dem saa defi la nga xamante ni moom moo di baccalauréat boobee ne élève bi daal neen sax dafay dem nag jot la nga xamante ni nag moom moo di ay menaces ci ex copain boobee nga xamante ni daal ni na ko sax bu demee itam rek defi examen daal nag dina partager la nga xamante ni moom moo di ay vidéo am. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Waaye itam daal nag neen sax daal mbokk yi nag ci kanamu ataka bi nag moom xale bu góor bi daal dinay weddi la nga xamante ni loolu lañ koy daal di toppee, ndax neen daal nag moom xale bu jigéen daal depuis 2010 nag ñoom ñaar sax ñu ngi woon en relation. Ak daal lu mënti am daal mbokk yi, xale bu jigéen daal neen sax moom dafa itam nag waroon dem foofee ne ca diwaanu Ziguinchor ngir saa amal nag la nga xamante ni moom moo di examen boobee ne, ndax daal nee na sax xale bu góor bi daal moo koy ne daal bis boo demee dinaa partager nag suñu ay vidéo yu nga xamante ni nag dama ko yor ñu ñaar ñëpp. Xale bu jigéen nag ci kanam atka daal nag bëgg daal nag xale bu góor boobee nag daal di koy bàyyi tout tranquillement. Waaye itam daal nag ak lu mënti am daal procureur daan bi nga xamante ni daal daf koo sàkku rek, ñu ngi xaarandi ba xam atka bi dina ko topp bisub 21 ci weeru juillet atum 2026. Mbokk yi, ñu itam nag tëjee ko rek mbokk yi ak nag liggéey bu am solo bu nga xamante ni élément wu commissariat d'arrondissement bu Grand Yoff nag daal dinañ koy amal sax ngir teg loxo daal mbokk yi benn xale bu góor boo xamante ni daal sax neen daal moom mbirum escroquerie ci itam nag wàllu mobile money la doon amal. Moom daal nag sax daal nañ koy defeere bi supp 14 ci weeru juillet atum 2026. Lépp sax mi ngi dooree mbokk yi ci ab benn plainte bu nga xamante ni daal ab doomu aadama nag moom moo ko itam nag daal di déposé ne daal nag moom sax dafa itam nag dund la nga xamante ni nag moom moo di itam arnaque, neex neen daal dafa itam nag jotoon daal nag ab benn itam paiement bu nga xamante ni dafa toll ci 200 francs CFA. Neen daal nag bi nga xamante ni sax nag client bi ñoom daal nag ba amal la nga xamante ni mbokk yi moom moo di itam paiement boobu daal nag neen sax ci daal di jël la nga xamante ni moom moo di 30,000 yoo xamante ni daal nag mbokk yi teg na 8,020 ci suñ koppar. Waaye moom mi nga xamante ni sax dafa waroon fay daal mbokk yi 40 dërëm daal ci itam nag la nga xamante ni nag daf ko jëloon daal. Finalement daal mbokk yi moom moo itam nag daal di mujjee triande ka nga xamante ni moom moo di waa joojee ne di borom boutique bi. Ak daal lu mënti am sax neen sax moom jàppoon nañ ko atum 2025 sax ci mbirum escroquerie ak li ni mel. Tàmbali waatu na nag la nga xamante ni moom moo di liggéey boobee ne jamono bi daal nag procureur itam nag daal di sàkku rek mbokk yi yoon def liggéeyam gannaaw sax ñaawteef yooyu nga xamante ni ñu ngi ko koy toppee moom xale bu góor boobee ne. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey, comme ni ma leen ko junjee sànq ci biir xibaar yi, dañuy àddu ci mbiru benn élève boo xamante ni daal mi ngi wuyoo ci turu Kajoon. Moom nag doon def examen baccalauréat atum ren bii, waroon ko defi foofee ne ci diwaanu Ziguinchor, mais malheureusement nag mujjewul def examen boobee ne. Li ko waral daal mbokk yi, xibaar yi nee na benn copain boo xamante ni daal daf ko itam nag toog ci xefam rek di ko chantage, yor ay vidéo am, ne ko daal bis boo demee ca examen boobee ne jàppani dinaa tasaare sa ay vidéo, kon nag da ngay toog demoo. Xale bu jigéen bi moom itam nag psychologiquement nag mbir mi daal di koy téye mbokk yi, ba finalement daal ay plainte daal di ciy am ba ni nga ko tegee loxo nag moom mi nga xamante ni moom moo di Kaamaane, nga xamante ni sax daal jamono bii mbokk yi mu ngi ci ay loxo yoon. Xibaar yi nee na bi nga xamante ni nag mbir yi àgg na ci loxo yoon, moom Kajoon di élève bi ñëwaat na ci circonstances yi nga xamante ni kat tey jii moo ko poussé ba sax warul ba sax defiwul examen bii di examen baccalauréat. Xam nga élève nga waroon defi bac, nga xëy rek nga ni dew ma. Il a fallu nag mbokk yi ay parents am gëstu, gis ko mu triste, gis ko muy jooy, xam ni kat kon seen doom ji am na loo xamante ni daal doxul, tax mu soppi xar kanam. Xibaar yi nee na face au juge du tribunal des flagrants délits de Mbour, Kadione est revenu sur les circonstances qui l'ont poussé à ne pas subir son examen du baccalauréat. Comme ni ma leen ko waxee, maanaam toog waroon defi examen defi woo ko, boole kook jooy, boole kook soppi comportement nag ba tax daal mbokk yi ñu enquête la ba xam ndeke loolu moo topp. Xibaar yi nee na l'élève de terminale avait reçu les menaces de son ex-copain qui voulait diffuser des vidéos et des photos intimes afin de la contraindre à reprendre leur relation. Kon bu ngeen ma déggee, kon moom mii di Kadione di xale bu jigéen bi ak Kaamaane kon dañ doon génn, ñoom ñaar dañ doon génn, dañoo nekkoon ci relation amoureuse. Waaye daal nag mbokk yi, xam nga ci biir relation boobu nag dem daal ba ay photo ak ay vidéo dox seen diggante. Ci diggante bi nag xam naa certainement seen relation daal di fi jaaree daal di yàqu. Moo tax daal mbokk yi xale bu jigéen bi daal Waa gi toog ci xefam rek dem ba jaxase psychologie am, ne ko daal booy defi examen may partager vidéo yi. Ci loolu nag mbokk yi, ci kanamu attekat bi, ka nga xamante ni moom moo di waa ji Kaamaane ñëwaat na bu baax a baax ci relation ak xale bu jigéen bi, ndax moom li mu xam ne rek moom moo di moo xale bu jigéen bi daal daanaka rek depuis 2010 ñoom ñaar ñu ngi nekk ensemble. Waaye nag daal dinay weddi la nga xamante ni nag moom moo dox seen diggante. Ni ko xale bu jigéen bi waxee, nee na: "Nous nous sommes connus en 2010, c'est elle qui m'avait envoyé les vidéos et les photos." Waaye daal mu tekki ne kat nous nous sommes séparés à cause d'un malentendu. Loolu la wax ci kanamu attekat bi. Xibaar nee na moom mi nga xamante ni tey jii moom lañ porté plainte ba tax dossier bi àgg tribunal daal, nee na nag moo xale bu jigéen bi relation amoureuse moo doxoon seen diggante. Waaye daal ak lu mënti am, ñoom ñaar daal ñàkk a déggoo, peut-être nag ay détails moo amoon seen diggante ba ñu bàyyante. Moom xale bu góor bi daal loolu la wax, waaye weddina wàllum ay photo yi mu ko doon chantage ak yooyu. Moom xale bu jigéen bi nag, biñ ko laajee yow lan moo xew, lan moo tax demoo, dafa ni dama waroon dem Ziguinchor pour def baccalauréat. Je devais me rendre à Ziguinchor pour passer le baccalauréat. J'ai finalement annulé mon voyage parce qu'il me menaçait de partager mes vidéos avec les membres de ma famille si je ne le rejoignais pas. Maanaam kon xale bu góor bi dafa am fu mu ko joxoon rendez-vous, ne ko boo ñëwul bis sàngam, bërëb sàngam daal, vidéo yi jàppal ni dinaa ko partager sa ay mbokk. Xam nga nag boo nekkee jigéen nga bañ sa sutura xaawee ko nag, ñu am say vidéo, luñ la wax danga koy def. Xam naa moo tax kon itam moom xale bu jigéen bi psychologiquement mu jàpp ni daal moom daal ñàkk a def bac moo gën a sedd ci moom que muy dem defi bac ay vidéo am di fuité, maanaam deram yàqu. Léegi nag ak daal lu mënti am, moom xale bu jigéen bi sax dafa itam nag jooy ci kanamu àttekat bi. Waaw, ndax moom biñ ko laajee léegi lan nga bëgg, dafa ni man daal lenn rek laa bëgg, na ma bàyyi tout tranquillement. Dañ doon génn ñu ñaar, sekkoon nañu relation amoureuse, waaye daal ak lu mënti am daal lenn laa bëgg moo di na ma bàyyi tout tranquillement. Waaw, loolu daal la xale bu jigéen bi daal di wax. Te nag moom xam naa ni nag commencé woon naa dem nag ba am confiance gannaaw daal bi nga xamante ni comme que liggéey naan na yàqu rek, bu naree yàqu moom na ñaaw. Waaw, bu naree yàqu na ñaaw. Xam naa nag loolu moom moo dab xale bu jigéen bi ci digganteem ak ka nga xamante ni moo di waa ji. Comme que xale bu jigéen bi xam na ni moom léegi daal ay vidéo am fuité na, am nañu ay vidéo am. Léegi nag lenn mooy moo ci am, maanaam na ko waa ji bàyyi, supprimer vidéo yi, mu dem, waa ji dem. Léegi nag ku ne xam na ni mbokk yi, genre dossier yi itam nag il faut procureur àddu ci. Moo tax xibaar yi nee na: prenant la parole, le représentant du ministère public a dénoncé la gravité des faits reprochés au prévenu, estimant que ce type de comportement porte une atteinte sérieuse à la liberté et à la dignité des victimes. Moo tax kon procureur daal di sàkku 2 atu kaso yoo xamante ni 6 daf koy tëdd moom xale bu góor bi. Mbokk yi, procureur gannaaw bi mu jàngatee dossier bi dafa jàpp ni xeetu pratique yi daal mbokk yi, yenn saay bu bëree ñu bàyyi noonu det mën nañ dem sax ba xañ nit ñi seeni ay liberté. Xam nga koo xamante ni mbokk yi defu la, waxu la, yéen ñaar yéen doon génn ci ab relation, nga yor ay vidéo am bi ngeen bàyyantee, au lieu nga dem mu dem nag nga def loolu arme bëgg daal kut ka kut yéen ñaar seen diggante nekk, wala yéen ñaar daal mu fekk la fa nga bëgg ngeen def maanaam la nga bëgg yow. Loolu nag la procureur jàpp nag mbirum genre intimidation la, tax daal procureur sàkku yoon def liggéeyam. Waaw, yoon def liggéeyam. Liggéey bi yoonam di def nag daal mbokk yi, moom xale bu góor bi na ko yoon daan 2 atu kaso yoo xamante ni 6 weer yépp ca kaso la koy fekk mbokk yi. Kon nag mi ngi noonu, fii la mbiri toll, waaye nag jeexagul ndax dañuy xaar la nga xamante ni nag moom moo di délibéré bi daal di am bisub 21 ci weeru juillet bi, ngir ñu xam ba xam àttekat bi dina topp mbokk yi Kàddu yi procureur daal di itam nag yëkkati ak sàkk ko ci ki nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di xale bu góor bi yoroon ay vidéo ex copinam di ko santaane. Mbokk yi, fii la mbiri toll. Am nañ mbégte, kontaante, waaye nag duñu jeexal, mbokk yi, te ñëwuñu ak yéen nag ci seen motivation du jour. Xam naa tey nag dañuy leb safar bi rek, mbokk yi, waaye daañu ñëw ak yéen ci maanaam benn yóbbal bu am solo. Ndax mbokk yi, ku gis ni jamono di doxee, mbokk yi, ku gis jamono bi télévision yi buñ ko taalee, ku déglu rajo, ku déglu suñu mbokk taskatu xabaar yi, mbokk yi, da ngay yaakaar ni réew mi xanaa guerre fi am. Da ngay yaakaar ni réew mi xanaa daal kenn kenn jubawul. Te nag mbokk yi, Yàlla moo newoon ci Alquran ne wa qulu linnaasi xusnan. Waaw, nañuy waxante yu baax. Politique mënta ñàkk, waaye nag dem, mbokk yi, ba pousser nit ñi ñuy bañante seen biir nag, mbokk yi nag, wax dëgg fa Yàlla, genre communication yooyu nag war nañ ko wàññi. Nit mën nga gis lu jaaduwul nga wax ko ci yar ak teggin, mais bu ñu demee, mbokk yi, ba ku nekk jël benn kàddu yëkkati ko ci sa morom, nga jàpp ni diw maa ko gën, nga jàpp ni diw sax du nit, dem ba koy dàqantelee ak benn mala. Ah mbokk yi nag, war nañoo xam ni kat mbir maa ngi ëpp loxo. Te Sénégal dañoo am benn ressource naturelle boo xamante ni, mbokk yi, du pétrole, du gaz, du zircon, du dara, waaye ay mag ñu baax lañu am. Mag yu baax yooyu nag, mbokk yi, dañoo liggéey ci réew mi loo xamante ni kat dinañu fexe ba ku gis sa moroom jàppee ko comme sa bopp. Waaw, gis nga réew mi ñu ñëpp, mbokk yi, xam nga li lay won ni sax yenn saa yi ñiy wax, yéen ñi leen déglu, bu leen jàpp ni li ñuy wax moo am à 100%. Dañ leen di wax ndax ñun daanaka xam nañ ni réew mi di doxee. Gis nga yenn saa yi nga gis ñaari nit yuy politique, bokkuñu benn camp bu ñu far, toog ci plateau waxante lu ñaaw, dem ba xëxëtante. Mbokk yi, gis nga ñooñu bu ñu paree, bu caméra yi fayee, ñooy àndaat dem reerandoo resto wala ndékkindoo resto wala añandoo restaurant. Mbokk yi, ñooñu bu xew amee ñoom ñooy mayante ay millions. Kon nag mbokk yi, bu àggee foofu, yow mi nga xamante ni xamoo ni coow li demee, bul ci dugal nag, mbokk yi, sab loxo ba di ci ñaaw. Réew mi ñëpp ñoo bokk ndeeg baay. Fii yaakaar naa du kenn koo xamante ni bañ nga Sénégal, du kenn koo xamante ni itam, mbokk yi nag, am nga yéene yàq, waaye defar moo tax a jóg. Ku nekk nag, mbokk yi, da nga am système booy defaree, da nga am sa propre stratégie booy defaree. Waaye mbokk yi daal, ngalla nañu moytu waxante yu ñaaw, saagante yi ci penc mi, tamante yi ci penc mi, xastante yi ci penc mi, nañ ko wàññi. Buñ ko wàññee nag, mbokk yi nag, débat di de nag mënta ñàkk. Waaw, ndaay waaye nag bu ñu demee nag ba nit attana xool moroomu nitam naan diw dama ko bañ, naan diw dañ ko war a rey, naan diw dañ ko war a génnee réew mi. Mais Sénégal ñëpp ko bokk. Ñun dëkkuñu Burundi, dëkkuñu Gambie, Sénégal lañ dëkk. Waaw, fii kenn mënul génnee fii kenn ci réew mi. Waaw, nañ ci bàyyi xel. Waaw, politique nag, ñii politique, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Waaw, ñoom ñëpp ñoo bokk benn yéene, man loolu laa am comme yaakaar. Waaw, kon nag ñi bokk yéene dañ leen ñaanal itam nag seen itam maanaam mbébét dem ba ànd doon benn. Waaye kantaan nag buñ dee, mbokk yi, ba politique tax ñaar ñu bokk ndeeg bàyyi duñu tuddante. Ndax dafa am dem benn maire, li tax sax ma wax lii mooy dafa am benn maire bu ma ne am naa sama ñaari doom yoo xamante ni 2 at a ngi nii kenn tudd sa morom. Dem nañu ba xaaj njël ci kër gi parce que lan? Mbirum politique la. Diw fii la far, diw fee la far. Ci benn débat bu ñu commencé woon, ku nekk saaga sa morom, dóorante ba gaañante, ku nekk araamal sa borom. Te man mii di seen yaay, instant bi loolu daf maa jàpp psychologiquement. Kon ngal la waxal réew mi nañu moytu. Mu ne ma kat politique tax na ba tey jii sax ñu bokk ndeeg baay tuddante duñu, mbokk yi. Kon loolu message la boo xamante ni kat yóbbante la kat, te yóbbante àq la. Nañuy bëggante, mbokk yi. Ku ne am nga droit far. Waaw, ku ne am nga droit far. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy woote l'islam, mais am na baayam boo xamante ni, mbokk yi, bokkul ak moom gis-gis. Te yonent bi nag bu sañoon ay mbokkam ñoo ko njëkk gëm. Yàlla sax bi mu wootee, mbokk yi, am na opposant. Waaw, Yàlla bi mu ne day créer doomu aadama, waaw, ah ba pare, mbokk yi, am na opposant. Ndax Iblis bi Yàlla ne sujjóotal leen aadama, Iblis daa bañ na Yàlla yow ki nga bind nii, man maanaam ci li nga ma bindee, waaye moom ci ban nga ko bindee Yàlla? Kon kii man ak moom mënuñoo yam, mënu ma ko sujjóotal. Ci la Yàlla dégradé Iblis, mbokk yi. Kon nag Opposition yàgg na ci réew mi, pouvoir yàgg na ci réew mi, mais nay rafet den mbokk yi. Waaw, nay rafet. Man de loolu mooy sama discours, te yaakaar naa nag képp ku déglu lii war nañ cee mën a bàyyante xel. Maanaam de ñàkk dëppoo ci ay idée mënta ñàkk ci diggante baay ak doom sax. Yenn saay ñàkk dëppoo ci ay idée day am, mais nag na rafet mbokk yi, waaye nañu bàyyi kàddu yu ñaga suñuy yëkkatandi suñu biir mbokk yi. Waaw, kon yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Fu waaye nekk rek ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Nuyu bu baax a baax yaayu émission bi Adja su koy Diouf, ziar ko bu wér. Nuyu itam nag Aj Maour Mbaye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Abuja bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye itam nag maa ngi nuyu bu baax a baax, macha Allah, Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, maa ngi koy ziar. Imam Mansour Diouf, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah, ki Tiwaawan. Serigne Sidi Ahmad Sy Ibnu Serigne Babacar Sy Mansour, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu macha Allahu rabbi ala Cheikh Thiam, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu di sama xaritu bopp, ñu ngi koy nuyu. Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora, maa ngi koy ziar bu wér. Soxna Maam Jaara Njoon moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Waaye itam nag noonu laay nuyu bu baax a baax Jaata Claris, maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, Xaaji Mamadou Basel, maa ngi koy ziar bu wér, borom Ndukumaan. Ah, Xaaji Moussa Basel, ah, imam Mamour Fall, maa ngi koy nuyu ak waa Ndukumaan Bawol yëpp, macha Allah. Ziar tamit Xaaji Jaaw Barcelona, maa ngi koy nuyu bu baax baax. Moussa Dia, maa ngi lay ziar. Soxna Waxu Nachir, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Aminata Dieng, ah, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Ak sa jigéen ba Fat Sall, su ma juumul, borom mbas, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Ak rek képp ko am te ne mbokk yi yaa ngi bàyyi xel, ah, te itam nag li ñu déglu mbokk yi nag, nuyu baax baax Ami Thiam, borom Thiès Habitat, ci terrain yu baax yi mbokk yi. Ku ci itam rek bëgg rek mbokk yi, mën nga ñu def si ñetti 76 290 40 33 mbokk yi. Rek daal nag ak lu mënti am yu ama am solo lay jaay, yu wóor, ah, à 1 million 200, 225 mètres carrés, am papier yu wóor, incha Allahu rabbi. Mbokk ku ci bëgg rek boo ñu contacté daañu la ci jox ay leeral mbokk yi. Mën ngeen di envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08 wala 76 290 40 33 mbokk yi. Ngeen di am jàmm, ñu am jàmm, ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.